Boo dee sikki sàkka ñettam ñeent, ngay jàpp ne kon ñett yi moom wóor na, daal jàll yokk ci benn muy ñeent. Bu ko defee nag boo sëlmalee nga sujjóot ba xam salaam ndax toroxale ko saytaane. Ci gàttal daal takk-takk bi mooy ashakku fi nuqsaani kat taxqiiqi wala kat taxaquqi. Maanaam booy sikki sàkka wàññi nga wàññiwoo, da ngay jàpp la gën a wóor rek ne wàññi naa, daal di andi loolee ngay sikki sàkka ba noppi nag boo sëlmalee nga def ba xam salaam. Mel ne booy sikki sàkka rukkoo nga wala rukkoo, jàppal ne rukkoo woo daal di rukkoo. Booy sikki sàkka sujjóot nga am sujjóotoo, jàppal ne sujjóotoo daal di sujjóot. Booy sikki sàkka jàng fatiha am jàngoo fatiha, jàngal fatiha mu daal di wóor ne jàngoo ko. Lu mu ci mën doon nag boo jullee ba sëlmal nga def baxda salaam toroxale ko saytaane. Moo tax mu ne fa man shakka ku sikki sàkka fii rakxatin ci ab rakka aw sajidat wala ak sujjóot, ataakoon mu dikki bi xaa ca moom wa sajada te mu sujjóot ba'da salaami ci gannaaw sëlmal ba. Moo tax mu ne kuy sikki sàkka ab rakka sàngam ndax def na ko am defu ko, wala ab sujjóot muy sikki sàkka def na ko mbaa defu ko, wala rukkoo yépp yam, lu mu ci mën doon day jàpp ne defu ko rek dal di koy def. Ba noppi nag bu sëlmalee mu sujjóot ba'da salaam ndax toroxale ko saytaane. Wa in shakka ndéem sikki sàkkana fi salaami ci sëlmal, sallama mu sëlmal in kaana ndem nekk na xariban di aji jege, maanaam bañ a yàgg, wala sujooda te dee sujood alayhi di ko war. Wa in taala ndem yàgg na batalat kon yàqu na salaatuhoo julleem ga. Bu dee sikki sàkk ndax wax na asalaamaaleykum wala waxu ko, waaye nag boobaak léegi yeggagut, maanaam ba melee ne ku noppi ci julli gi ak bi muy sikki sàkk wax na asalaamaaleykum wala waxu ko yeggut, tey wax rek asalaamaaleykum te sujjóot du ko ci war, dara du ko ci war. Su fekkee nag daa mel ne ku noppi ci julli gi ba mu yàgg mu door di sikki sàkk ba xam wax na asalaamaaleykum wala waxu ko, kon julli ga yàqu na, day julliwaat. Noonu mu ko waxee nag dafa gàtt, niñ koy teqalee rek mooy su fekkee ne mel na ne ku noppi ci julli yàggul dara nag muy sikki sàkk ba xam wax na asalaamaaleykum wala waxu ko, waaye fa mu toogoon ba tey jógu fa, moyut xibla itam dara dara, bu ci yooyu tasee kon day wax rek asalaamaaleykum mu doy sëkk. Waaye nag war ngaa leeral yaari anam. Su fekkee jot naa mooy xibla waaye jógul fa mu toogoon, am na àtte boppam, mooy kon day jubliwaat xibla daal di wax asalaamaaleykum te sujjóot baxda salaam. Waaye nag foofu moom taay amu fa, bu jubloo xibla rek day daal di sëlmal daal di sujjóot baxda salaam. Su fekkee ne nag yàgg na waaye du lool, mbaa topp na dandu nekkatul fa mu nekkoon di fa jullee, kon moom day yéene dellu ci julli gi daal di wax allahu akbar daal di taaya sëlmal ba noppi nag sujjóot baxda salaam. Kon boo bëggee takk àtte boobu ci baati arab na ko saraa bi indee moo gën a leer. Bala nga ne bu dee sikki sàkk ndax sëlmal naam sëlmalut, day wax rek asalaamaaleykum dal cay noppi, da ngay sart in xaruba Walam yanxarif anil qiblati walam yufaariq makaana. Nga tekke nag fa in taala jiddan batalat wa in inxarafa istaqbala wa sallama wa sajad wa in taala laa jiddan aw faaraqa makaanahu bana bi ixraamin wa tashahada wa sallama wa sajad. Maanaam nga seetlu ne ba muy nattable ndax wax na asalaamaaleykum wala waxu ko, te fekk ba melee ne ku noppi ci julli ga ak léegi yàgg na. Yàggaay boobu dañ koy teqale ci mën naa yàgg lool, mën naa yàgg te àggut ci lool. Bu dee yàgg lool moom julli ga yàqu na, faaw day julliwaat. Waaye bu yàggee waaye du lool nag, mook mu topp ba dandu ca place ba mu nekkoon ba mu doon jullee waaye mooyut xibla ñoo bokk àtte. Mooy rek moom day wax allahu akbar, yéene dellu ci julli ga, daal di taaya sëlmal te sujjóot ba'da salaam. Kon gis nga nañ ko teqalee fee, yàgg gi mën naa nekk yàggug lool, mën naa nekk yàgg gu nekkut lool, te bokkuñu àtte ni nu ko leerale léegi. Wala mu waswisu aji jax-jaxee, yatruku dana bàyyi al waswasata jax-jaxee ga min qalbihi ci xolam, wala yati te lu dikke bi maa ca la nga xam ne shakka sikki sàkk na fii ci moom. Walakin waaye yasjudu dana sujjoot ba'da salaami ci gannaaw sëlmal, sawa an mi way yemoo shakka moo xam sikki sàkk na fii siyaadatin ci ak dolli aw nuqsaan wala ak wàññi. Al waswasatu koy wax jax-jaxi xel, te mooy rekk bari lu muy sikki sàkk ak lu muy xel yaar. Dafa bari ñu mu dal lool léegi ñu koy jàmbat. Moom nag li ci ëpp ci seytaan lay bàyyikoo, man naam itam nag bi ak wéradi ca kooka. Bu fekkee ne daal moom bis bu ne guddi mbaa bëccëg dana ci am lu mu def, moo xam ci jàpp la, moo xam ci sangu farata la, moo xam ci julli la, wala ci wàlluk ndax sobe si laal na ma wala laalu ma, yu demee noonu, mën naa tax ci am xelam ba bis bu ne mu cay jeexi jaaxa di sikki sàkk rek. Nit ki bu dee julli bis bu ne dana am julli gum julli goo xam ne day nattable ndax mat naa matut, ndax juum naam juumut. Yu mel noonu moom day yàq diine, màbb ko mu daanu fi suuf. Moo tax nag ku ko yëg ci sa bopp rek nga xam ne bis bu ne guddeeg bëccëg lu néew néew mu dal la ci benn yoon, dañ la ci wutal ak jàppandal, mooy bul ko faale, bum la naqari, bul jéem a jàpp ne itam juum naa ba daa koy defar. Jàppal ne rek lépp baax na, dara sikku ci, daal koy bàyyi noona. Boo defee noonu rek mu daal deñ ci coobare Yàlla. Ndax seytaane moom day def bu la xasee gis ngay ku bëgg lu baax, farlu ci jaamu Yàlla, muy seet nu mu la yàqale jaamu Yàlla yi mbaa nu mu la ca tàyyeel loo. Kon nag ku loolu dal daal moom lu mu def rek na ko doyloo. Bu dee jàpp na ne baax na bàyyi ko noona, bu dee cangaay na ne baax na bàyyi ko noona, bu dee julli na jàpp ne juumul deful dara, daa mat rek yem ca, dara sikku ca. Su jullee ba sëlmal nag mu sujjoot ba ànd salaam ndax toroxale ko saytaane. Su fekkee ne nag Yàllaa ko binde bari ay njuumte, waaye bis bu ne lam juum moom dana ko xam, kon kooku lam juum dana ko war a defar ndax xam na ko.
Kee ñu weesu kay mooy ki nga xam ne la muy juum du ko xam, mbaa sax day nattab rek ba xam juum naam juumut, te bis bu ne mu dal ko. Bu ñu nee bis bu ne mu dal ko, na nga jàpp ne guddeeg bëccëg bi lépp benn bis la. Bu fekkee ne guddeeg bëccëg gu ne dana ko ci dal lum néew néew benn yoon rek, nga xam ne kon jax-jax yi ñëw na ci moom, te na topp lii ñu ko wax, bañ koo bàyyi rek, balaa yàgg rek bu soobee Yàlla nga gis mu dal di deñ. Waaye nag bu ko dee naqari ci xolam, muy jéem a def lu gën noona, di ko def ak a defaat, day yokku di yokku di yokku ba mën naa am sax mu andil ko ak telbati wala ak ndof. Wa man jahara ku biral fil xunoot ci xunoot, fala sujooda déet sujood alayhi di ko war. Walakinahu waaye moom nag yukrahu def na sib am duxoo tayam ga. Xunóot dañ koo sopp ci julli suba, waaye dañoo sopp itam nga yàllu ko wax ko ci suuf. Soo ko biralee nag ci kaw njuumte dara nekku ca, te itam sibuñu ko. Boo ko biralee ba noppi tey ko nag moom dara nekku ca ci sujjóot mbaa dara, waaye def nga lu ñu sib. Wa man zaada ku dolli as-suurata saar wa fi rakxatayni ci ñaari rakk ya al axiratayni yi aji mujj, fala sujooda kon déet sujood alayhi di ko war. Ñaar rakk yu njëkk yi rek ñooy am aw saar ci gannaaw fatiha. Kon bu dee timis rakk ba ci mujj, wala bu dee tisbaar mbaa takkusaan mbaa gee, ñaar rakk yi ci mujj du amu saar. Boo juumee nag ba jàngale ci aw saar itam moom du tax nag sujjóot war la ca. Waaye nag nga tey ko ba noppi nag jàngale ci aw saar moom lu ñu sib la. Soo ko defoon nag du tax sujjóot war la ca, waaye def nga lu ñu sib. Bal ziyaadatu suurati fihima makruhatun wa sujoodu li tilka siyaadati mubtilun lis salaati in waqaxa qabla salaami. Bu jàngoon aw saar ci ñaar rakka yu mujj wala benn rakka bu mujj timis, jàpp ne ndolleen la, sujjóotal ko baxda salaam moom julli ga du yàqu, ndax baxda salaam moom gannaaw sëlmal la, dugal ko ci biir julli ga, waaye bu ko sujjóotaloon xabla salaam moom julli ga daal di yàqu. Nga takkaale foofu ne xabla salaam moom def ko foo ko warta def moo gën a gaaw a yàq julli ci def baxda salaam te fekkutoon nga war koo def, ndax baxda salaam moom daa fekk nga sëlmal, waaye xabla salaam moom day fekk sëlmala goo. Loolu moo tax na def ko fu warta nekk di yàq julli ga. Ba àgg na ci ne bañ ne allahu akbar yu bokkut ak kabaru armal bu ci ne sunna la, soo bàyyi woon benn allahu akbar rek dëgg la sax sunna bu feddliku la, waaye boo ko sujjóotee rek julli gi yàqu. Ndax sunna ñu feddli waxal nañ ne bàyyi ca benn képp du taxa sujjóot, lu may rek yelu mbaa biral. Yelu mbaa biral moom kenn ku ci nekk daa beru, te waxoon nañ ko ci bàyyi na nga koy sujjóotale, waaye saa yu bàyyee benn sunna dong te du ñoom ñaar, bu ko sujjóotalee rek xabla salaam julli nga yàqu. Wa man samiha ku dégg dikra Muhammadin tuddug Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa te fekk na moom fi salaat nekk na ci ak julli, fa sallaate mu julli alayhi ci moom, fala shay'a di dara alayhi di ko war. Sawa mooy yemoo la kaana moo xam nekk na saahiyan di aji juum, aw haamidan wala muy aji tey, aw qaa'iman wala muy aji taxaw, aw jaalisan wala muy aji toog.
Bu dee julli dégg ñu tudd tur yonante bi mu daal di julli ci moom, du ca wàññi dara, sibuñu ko sax, moo xam daa fekk mu taxaw, moo xam daa fekk mu toog, moo xam moo ko tey, moo xam teyu ko.
Waman qaraa ku jàng suuratayni yaari saar
Fa aksara topp lu ko ëpp fii rakxatin ci ab rakka waaxidatin bu di benn, aw xaraja wala mu génn min suuratin bàyyi ko ci aw saar ila suuratin jëm ci weneen saar, aw rakaa wala mu rukkoo qabla tamaami suurati ci njëkk matuk saar wa, fala shay'a kon dit dara alayhi di ko war fi jamihi dalika ci mboolem loolee.
Kuy julli farata sib nañu benn rakk rek mu jàng ca yaari saar mbaalu ko ëpp, bu dee naafila moom sibuñu ko. Ba tey kuy julli farata sib nañu mu tàmbaliw saar ak gut mu daal di koy bàyyi, moo xam daa jàll ci weneen moo xam jàllul ci weneen. Lu ñu gën a taamu daal bu dee ci julli farata mooy mu jàng wenn saar rek yem ca, tàmbalee fa mu tàmbalee ba àgg rek yem ca, bañ caa dolli dara.
Bu dee farata moom tàmbaliwu saar ak gut nga bàyyi ko daal di rukkoo, wala tàmbaliwu saar ak gut nga bàyyi ko jàll ci weneen, loolu dañu ko sib.
Waaye nag sib ga du tax ñu digal la ca sujjóot. Dañoo bëggoon bu dee farata moom nga jàng rek aw saar wu mat, bañ caa wàññi dara bañ caa yokk dara. Bu dee naafila nag moom nga boole ay saari saar ci benn rakk moom dara nekku ca. Wa man ashaara ku junj fi salaatihi julleem ga biyadihi ci loxoom aw ra'sihi wala boppam fala shay'a di dara alayhi di ko war. Bu dee julli junj ak loxoom niki fettasu mbaa joxañ ak baaraamam, wala junj ak boppam niki dag-dagal, ñu laaj ko mu dag-dagal boppam wane ca ne waaw wala wane ca ne déet, loolu sujjóot du ca war. Waaye nag bu fekkee daa jekki-jekki rek def ko ci coobareem daañu ko sib. Dafa am nag ñuy teqale di wax ne la gën a wóor daal mooy su dee julli ñu nuyu ko mu junj ak loxoom mbaa boppam di wan kooku ne ko fay naa la kat damay julli, kon daa def rek la ko war, dees ko ci wax dara. Waaye nag bu doon julli ñu nuyu ko mu fay kooko ci làmmiñam moom, kon bu fekkee moo ko tey mbaa ñàkk xam a tax julli ga day yàqu. Bu fekkee njuumtee tax rek nag day sujjóot baxda salaam. Wa man karrara ku baamu alfatihata fatiha saahiyan mbir mu muy aji joom sajada kon mu sujjóot ba'da salaami ci gannaaw sëlmal. Wa in kaana ndem nekk na aamidan di aji tey fa zahiru kon zahir sa al butlaanu moo di yàqu ga. Ku jàng fatiha dellu ko jàngaat su fekkee njuumte rek tax, kon dañuy jàpp ne daa yokk rek mu sujjóot baxda salaam. Su jàngee fatiha dellu ko jàngaat nag ci loo xam ne moo ko tey, boo dee xool ci zahir ne day mel ne julli ga yàqu na, waaye nee nañu lay sukkandikoo mooy julli ga yàquwut, ndax ponk boo xam ne wax la ni ki fatiha baamu ko du tax julli ga yàqu. Ponk boo xam ne jëf la kay nga baamu ko te tey ko ni ki rukkoo mbaa sujjóot, loola mooy yàq julli. Moo tax saraa bi naa wal mu'tamadu xadamul butlaani bi taxammudi takraaril fatihati. Wa man tadakkara ku fàttaliku assurata saar wa ba'dan xinaa'ihi ci gannaaw sëggam ga ila rukkoo jëm ci rukkoo fala yarji'u du dellu ilayha jëm ci saar wa. Ku fàttee jàngu saar ba sëgg di rukkoo, kon na xam ne rukkoo bi farata la, suñu ko bàyyi di delluwaat ci taxawaay ba ndax saar wa mu bàyyi rek, bu mu bàyyi farata mukk di dellu ci sunna, na wéy rek te xam ne Wàññi na mu daal sujjóot xabla salaam. Wa man tadakkara ku fàttaliku asira yelu awil jahra wala biral xabla rukkoo ci njëkk rukkoo ahaada mu baamu alqiraata njàng ma. Fa in kaana ndem nekk na daalika loolee fi suurati ci saar wa wax daxaa moom rek ahaadaha mu baamu ko wala sujooda te def sujood alayhi di ko war. Wa in kaana ndem nekk na fil fatihati ca fatiha ja ahaadaha mu baamu ko wa sajada te mu sujood ba'da salaami ci gannaaw sëlmal. Wa in faata ndem raw na bi rukkoo ci rukkoo sajada kon mu sujood li tarkil jahri ngir bàyyi biral xabla salaami njëkk sëlmal, wali tarki sirri ak ngir bàyyi yelu ba'da salaami ci gannaaw sëlmal. Sawaa wa yemoo la kaana moo xam nekk na minal fatihati ca fatiha ja awi suurati wala saar wa wax daxaa moom rek. Dañoo waxoon ne yelu fañ la ko digale ak biral fañ la ko digale lu ci nekk sunna la, te lu ci ne boo ko bàyyee am na sujjóot bu ñu waxan ne moom nga cay def. Mu ne nag bu fekkee da ngaa fàttee yelu mbaa nga fàttee biral waaye teel nga koo fàttaliku laata ngay sëgg rukkoo, kon na ngay baamuwaat la nga jàngoon def fa la fa dëkk. Yelu ak biral moom loo ci fàtte waaye jotugulaa sëgg rukkoo kon wéyagut, da ngay baamuwaat la nga jàngoon te def ko nañu la ko sante. Su boobaa nag xam nga ne kon yokk nga, ndax la nga jàngoon dellu nga ko jàngaat. Da ngay seet nag bu fekkee loola fatiha ak saar wala yaar yépp kon na nga sujjóot baxda salaam. Bu fekkee itam fatiha kese ja la ba tey it na nga sujjóot baxda salaam. Waaye nag bu dee saar wa dong dong moom du jar ngay sujjóot baxda salaam, foofu moo am teqale. Bu fekkee nag fàtte nga yelu mbaa biral ba xas rukkoo léegi jeex na, doo ko mën a dabaatal, da ngay seet rek lañ la waxan. Su fekkee ne biral la fa dëkkoon nga def fa yelu, kon na ngaa mel ne ku wàññi nga sujjóot xabla salaam. Bu fekkee ne yelu moo fa dëkkoon nga def fa biral, da ngaa mel ne kon ku yokk nga sujjóot baxda salaam. Li mu daaneele nag sawaun kaana min al fatihati aw suurati wahdaha, noonu la ko sëñ bi andee itam ca al jawharu nafis, mel ne kon da cee topp rek taalifkat bile. Waaye wax ja wóor mooy fàttee yelu mbaa fàttee biral ba xas rukkoo bala ñu caa digle sujootu jamooj day fekk lañ ko digaloon mu biral ko tam fàtte ko ba rukkoo, mbaa lañ ko digaloon mu yelu ko tam fàtte ko ba rukkoo, muy fatiha kese ja wala muy fatiha ja ak saar wa ñu bokk ak. Loolaay tax ñu digal ko sujjóot ba fa dëkk mu def ko fa, nga xam ne su bàyyee biral daa wàññi day sujjóot xabla salaam nan ko waxe woon, bu bàyyee yelu kon dafa yokk na def baxda salaam. Li ma taxam foofu nag mooy bu fekkee ne fatiha ja xës na aw yoon, saar wa rek mu awutu yoon, ni ki saar wa lañ ko digaloon biral ko foofa te moom mu fàtte ko biral, mbaa saar wa lañ ko digaloon mu yelu ko foofa mu fàtte ko yelu. Jàppal ne loolu kat moom ndegam saar wa dong la deesu ko sujjootal. Moo tax saraa bi naa la walakin laa yaxfa alayka anna sujooda allazi tarattaba an tarki sirri Fi salaati assirriyati aw allazi tarattaba an tarkil jahri fi salaati aljahriyati ida kaana dhalika fi xusuusi alfatihati aw hiya maxa suurati. Amma tarku dhalika fi suurati waxdaha fala sujuuda alayhi, bal law sajada alqabliya ay allati qabla salaami li tarki aljahri fi suurati fasadati salaatu wa wajaba alayhi ihaadatuha abadan. Bu fekkoon ne tey dañ ko digaloon foofa mu biral fa fatiha ak saar, mu biral nag fatiha ja, juum nag yelu saar wa, yelu gam yelu saar wa jàpp ne wàññi la ba tax mu sujjóot xabla salaam, julli ga day yàqu, faaw mu julliwaat ko. Loolu nag delluwaat na ci dañu waxoon ne xabla salaam moom def ko foo xam dëkk fa waru faa am day yàq julli. Kon takk-takk bi rek mooy su fekkee ne yelu ga mbaa biral ga da caa juum ba fàtte ko ba rukkoo, kon nag bu fekkee fatiha jaag saar wa yaar yépp la juum mbaa fatiha kese ja la juum, kon daañu ko digal mu def fa sujjóot ba fa yell, moo xam xabla salaam la moo xam baxda salaam la. Waaye bu fekkee ne nag saar wa dong ca la juum waaye fatiha ji aw noo yoon, kon na ko bàyyi noona, bu mu ci jéemu sujjóot benn sujjóot. Bu fekkee ne nag saar wa dañ ko digaloon biral ga moom mu yelu ko ba jàpp ne nag kon wàññi na, na sujjóot xabla salaam, kon bu sujjóotee xabla salaam rek julli ga dal di yàqu. Wa man daxika kuree fi salaati ci ak julli batalat kon yàqu na salaatuhu julleem nga, sawaawun way yemoo la kaana moo xam nekk na saahiyan di aji juum aw xaamidan wala muy aji tey. Wala yadxaku du ree nag fi salaati yi ci julleem nga illaa xaafilun ndari aji sàggan mutalaa'ibun kuy aji foye julli ga.
Wal mu'minu aji gëm ja ida qaama ndéem taxaw na li salaati jëm ci julli, araba mu dëddu bi qalbihi ci xolam xan kulli ma siwallaahi walis lépp dul Yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp lu yelul ci moom. Wa taraka te mu bàyyi adduniya àdduna wa ma ak la nga xam ne fiiha nekk na ci biiram, xataa yuxdira ba dana teewal bi qalbihi ca xolam ba jalaalallaahi màggug Yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp lu yelul ci moom, wa azamatahu ak màggam ga, wa yartaida tey lox qalbuhu xolam.
Wa tarhaba tey tiit nafsuhu ba kanam min haybatillahi ngir tey Yàlla, tey mooy wekk gu ànd ko màggal, man nga ne min haybatillahi ngir wekk Yàlla, jàlla màgg na jalaaluhu màggam nga. Fa haadihi lii salaatul muttaqina moo di jullit way ragal ña Yàlla. Day wax àtteb di julli ree, ree gu am kàddu, bu dee mooñ dana ko wax ci kanam. Kuy julli ree ree gu am kàddu ci li waxe moom julli ga yàqu na, moo xam moo ko tey moo xam daa juum rek mel ne ku fàtte woon ci julli la nekk. Ci gàttal nag man nga ne bu fekkee moo ko tey moom julli ga yàqu na, bu fekkee teyu ko nag dañ caa wuute, ñee wax yàqu ga ñee ne yàqu waaye wax ji gën a siiw gën a dëgër mooy ba tey julli ga yàqu na, donte sax daa jàng laaye ci Alxuraan xam maanaam ma ca Yàlla wax dig ci jullit ñi xéewal gu rëy rëy tax koo bég bare reegu am kàddu itam du tey julli ga yàqu. Loolu lañ gën a sukkandikoo. Am na ñu ne ndegam reega nag teyu ko woon moom ilimaan ji
Da ko rëcc rek mbaa dafa fàtte woon, kon day wutal keneen mu jiite te moom mu deltu ci gannaaw bokk ca maamum ya, ndax sàmmoonteeg ñi wax ne ree bu ko fàtte waralee mbaa ak rëcc du yàq julli. Karee nag bu fekkee ne dafa nekkan maamoom, dañ koy wax ne ko da ngay wéy ci julli gi ànd ak ilimaan, sa julli yàqu na waaye da ngay ànd ak moom sàmmoonteeg àqam, bu sëlmalee nag yow nga julliwaat. Waaye nag bala moo sañ a wéy ci julli ga noonu ànd ak ilimaan, da nga ciy teg sart yi ñu lay bëgg a wax. Ba ci njëkk mooy mënta bàyyi ree ji. Su ma nee bàyyi ree ji moom day dagg daldi gaaw tàmbaliwaat. Da ngay wéy ci julli gi ànd ak ilimaan, sa julli yàqu na waaye da ngay ànd ak moom sàmmoonteeg àqam, bu sëlmalee nag yow nga julliwaat. Waaye nag bala moo sañ a wéy ci julli ga noonu ànd ak ilimaan, da nga ciy teg sart yi ñu lay bëgg a wax. Ba ci njëkk mooy mënta bàyyi ree ji. Su ma nee bàyyi ree ji moom day dagg daldi, day dagg daldi, day dagg daldi, day dagg daldi.